Asalaamaaleykum patriote yi. Madiambal dafa taal ak daayam ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Daay gi tàkk te moom mooy saytaane bi taal daay gi. Mu ne nan laay faye daay gi? Mu ne naa jël Waly Diouf dugal ko ci coow li, def émission di wax. May dégg nga li la Waly Diouf wax, du tontu ci ay détails, day siifur ca diggante ñaar ñee la fay xew muy Khalifa ak Bart, te bu ñu ci dereeti kenn laal nag. Bu ñu ci dereeti kenn laal. Madiambal Baye Waly amul sa jot. Baye Waly amul jotu kuy fen ba ñuul. Baye Waly benn jot rek la am, mooy procès bi naka lay réussir, naka la ñuy jàppale président Ousmane Sonko, naka la ñuy taxawee ci ginnaawam. Moo tax daanaka comme def nga sa aw raaja gin, saw raaja gin def nga ko ba taal diggante Bart ak Khalifa. Gaa yi jóg nga ne naa fay daay gi, waaye naa ko faye Waly Diouf. Du Waly Diouf nga koy faye moom, incha allahu rabbi. Baye Waly doo ko faye daay gi nga taay de, daal gi nga taay taal doo ko fayee. Ndax fee moom diggante bee moom diggante Khalifa ak Bart moom su amul blessé moom dinaa moor, wala ñaar ñëpp blessé moor. Damaa jàpp ne sax ñaar ñëpp ay moor, parce que ña ngay weerante di xawente sutura, ku nekk di futti futti sa moroom. Mais démb moom lekk lekk rek lekk képp la waa kër Khalifa yi deful Bart ak fen ba ñuul. Barke alxuraan, fen ba ñuul. Chettt, ndekete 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 Khalifa am na gone yu mën a tontuwaay. Yàlla na Yàlla xeeb dolli noonu la rek. Yow it Bart da ngay wutaat say gone génn dóor ci xaw Khalifa yooyu daa baax de. Waaw, Bart sax daa mel ne sànni na pikk tey, nee na càcc gi këpp kees gi nekkoon ci meeru Dakar bi. Pour raay sàcc gi këpp kees gi de, bi ko Macky Sall waxee Khalifa de man gëwuma ko woon, damaa def Macky Sall social lay def rek. Te yow Bart bokkoon nga ci li tax gëwuma ko woon, tey nga bëgg ko. Am na ci groupe WhatsApp ba yéen a ngi fàttali ko ca duggoon naan sàcc ko dugub bi, président Ousmane Sonko retiré ko. Ndeysaan daa yàgg gore nag bëgg Khalifa. Mais gars yi ñoo du nitu dara, président Ousmane Sonko gars yi ñoo du nitu dara, nekk nun ba dara booloo jeex, barke alxuraan. Sàcc ko du dugub bi. Mais démb de goneem yi gone laay la goneem yi xaw na noo rey Bart rek, barke Sëñ Bàmba. Wax ngeen dëgg nag gone yi, waxtaani kati guddi bi moom wax dëgg Yàlla moo jàpp ne comme gis day waxtaani guddi koo xam ne si nii dangaa naani ataaya, naani ataaya kër Amadou Sall daje fa ak Macky Sall ba sonn. Léegi nag loolu la jàpp bëgg koo wax seen waa ji Khalifa, bu leen ko nangu, dal leen ci kawam. Fen ba ñuul moom, fen ba ñuul moom bam faree ci côté Bart rek ngeen war a xam ne ab traître la. Madiambal du ànd ak kudut ab traître. Madiambal koo gis mu koy jàppale tànk rek ab traître la. Loolu moom maa leen ko wax yéen waa kër Khalifa yi, may leen ko. Li muy wax ci Khalifa gëwma ko, jàpp naa ne waxul dëgg. Man foofu laa ànd ak foofu laa egg ci Madiambal. Maanaam képp lépp loo xam ne wax na ko, man damaa jàpp ne waxul dëgg, ay contre-vérité la, ndax loolu laa ko xamee te loolu lay def. Da koo def ba ñuul kukk ba kenn xamul lu bi nirool. Jéem na ko ci diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye sottiwul, mu ne na ko jéem ci diggante Khalifa ak Bart, mais sotti na. Bart moom daanaka nag Khalifa sax nag wax dëgg Yàlla, Bart moom da nga koo ragaloon. Lii lépp yow yaa ko bàyyi muy daw di mbëkkeeg lu nekk mu koy def ak nga yambare lool topp ci ginnaaw mu di la xëcc. Tey gis nga ko ma nga nee taxaw naan këppkati kees yi ci mairie Dakar. Këppkati kees yi moom yaakaar naa yow lay waxal moom. Loolu nag sa gars yi war nañ cee génn naat defaat conférence de presse ci wàllum këpp kees gi mu la jiiñaat. Waaw, tudd tur nag day gaaruwaale, moom daa yor jikkoy jigéen. Bart moom daa yor jikkoy jigéen, moom day gaaruwaale tudd tur. Waaye këpp kees gi moom yaakaar naa yow la koy jiiñ, ndax yow lañ fi jàppoon këpp kees kat. Yow lañ fi jàppoon ne daa këpp kees. Léegi nag Madiambal daa jël mbir mi taal daay gi, taal daay gi ba daay gi tàkk. Mu ne na ko faye Waly Diouf Bodiang. Baye Waly ne ko doo ko fi faye, aw ma sa jot, aw ma sa jot. Ñun li ñu nekk mooy xool ñaar ñee seen diggante fan lay mujj, muy Khalifa ak Bart. Te bu ñu ci dereeti kenn laal, waaw, bu ñu ci dereeti kenn laal. Waaye nag waa kër Khalifa yi moom lekk képp ngeen defut Bart. Fi mu ne moom yéen a gañe, moom yéen a gañe.
Bart génn na ñaari yoon, waaye seen benn sorte bi moo gën a rëy. Génn na di leen traité waxtaanikat yi guddi, génn na tey naan leen da ngeen a këpp kees. Yéen nag moom démb moom fi ngeen ko jàpp foofu la. Léegi nag yéen comme génn na këpp kees, génnaat leen suba samedi bi rek, génnaat leen def conférence de presse wax ak moom, ndax yaakaar naa kàddu googu war na koo mën a waru koo wax Khalifa Sall. Waaw, donte Khalifa Sall moom lañ fi jiiñoon këpp kees, waaye moom Bart képp ko war a wax ba mu des moom naan këpp kees, donte tudd tur, ndax Bart moom jikkoy jigéen la yor moom.